Serigne Bassirou Gueye daw na safrula, loolu la ñu wax. Waaye daal ala kulli xaal jàpp ñu ne dina daw, ndax kilifa la, moo jiite OFNAC. Te yaakaar nañ cër bu rëy bi ko Macky Sall joxoon dana ñëw affronter problème yi ba buñ ko dee tasit mu joxe ko. Waaye daal bi ñu xëyee démb ci ab vidéo la ñu gis Xalaat TV daal wane ni bi ñuy samp section extraordinaire bi ca Assemblée nationale, ci jamono jooju daal lañ gis Serigne Bassirou Gueye mii Assane ca bitim réew, moom ak njabootam. Loolu nag moo sabab ñu bari dafa daw, waaye xam naa ne dawut. Kii ko xool xam ne góor Yàlla dëgg la, te dina ñëw xaar affaire yi bañ régler ko, bu dee passation de service wala bu dee joxe lengee mu joxe ko, waaye jàpp na dina ñëw. Fi mu toll nii nag ma nga ca bitim réew, moo ko njabootam.
Mi ngi bitim réew, est-ce que def naa dem?
Waaw, loolu la ñu wax. Nee nañ gis nañ ko ca aéroport.
Ah, ma dégg ñu mi ngi fi, demul fenn.
Déet, xabaar yi ma jot de nee nañ ma nga dem na. Wala déet Modou?
Xibaar yi daa bari de, ndax am na ñu ne daa waajoon moom di dem ni dëpp
Aéroport France kay, aéroport France la ñu wax de, moom ak njabootam.
aéroport Diass bi. Am na ñu ne aéroport Diass lañ ko gis de, waaye ñibbiwaat na.
Ah, aéroport France, man xibaar yi ma dégg yëpp. Lii ma dégg.
Noonu na xibaar yi bari, waaw.
Waaw, mën naa am nag li nga wax.
Mais mi ngi fi de, nee nañ mi ngi fi de.
Mi ngi Dakar.
Mi ngi Dakar gii, demul fenn lañ wax.
Ayca bisimilah. Ayca.
Dégg naa ko bokk.
De
Mais ak lu si man di xew,
jege fa mujj.
lu si man di xew, Serigne Bassirou amul benn këyit bu koy tee génn réew mi buñ bind.
Waaw. Waaw, non, kenn interdit wu ko.
Kenn interdit wu. Kon réew mu ko neex mën naa dem ak njabootam.
Waaw. Waaw.
Kon noonu wax dëgg Yàlla ñun waruñ si am problème. Pour man Serigne Bassirou génn na, wajaase na, du xibaar. Wala ñu ni Serigne Bassirou kat tukki na, waaye Serigne Bassirou daw na, lu muy daw?
Loolu ma jaaxal.
Waaw, lu tax kon ñu ku tukki?
Te yor of, te jiite OFNAC.
Ah waaw, kuy tukki ñu ni dafa daw.
Non, dawut.
Ku bëgg a tukki da ngay tukki, ñii tukki ñëpp tukki nañ. Nguur gi jeexe ba léegi nit ñaa ngi tukki.
Mais am nañu tukki ñëwaatuñ de.
Ah waaw, ça dépend si sa bëgg-bëgg rek.
Daa am ñu jaaroon fi Omra jaare noonu.
Waaw, baax na. Buñ fekkoon nag dañ ni gouvernement bu Sénégal kat ñëw nañu jël nañ réew mi, waaye ñi ngi ñaan mbooleem ku fi nekkoon kat, ñi ngi ñaan bul génnagun réew mi ba yoon saytu say mbir, daal di koy def aw këyit, def ko décret, jox ko ci yoon, def ko ci aéroport bi, teg ko ci frontière yi. Su boobaa kuy tukki nga mën ne ko ah dañoo jot kat ndigal ni yéen ñi yoroon ay bànqaas yu xeetu réew mi kat waru leen tukki. Waaye comme que loolu amul, terewuñ ko tukki, kon ku mën a tukki rek tukkil. Waaw, mboolem ku fi yore woon dara te mën a tukki tukkil, waaye buñ ko tuddee daaw tukki la.
Waaw, daw ke dawut kay.
Waaw, waaw, dawul daa tukki.
Nit ñi naan dafa daw rek, waaye sëñ Bassirou du daw.
Waaw, kon yoonu jàmm ak salaam,
Léegi jaaxal nit ñi kay mooy la fet la.
ñu ko ñaan yoonu jàmm ak salaam, mu dem ci jàmm ñëw ci jàmm.
Waaw, léegi
Ah, yow nga ne demut.
waaw, man moom la. Pourtant loolu laa ko bëgg a dugalal de. Yow nee nga mi ngi Sénégal ba pare naa dawut.
May
Parce bi parce pour la nee na ñu macc pas. Daa bëgg, waaw, nañ macc commencé waat. Daa bëgg ñu fàtte
Assane nag barki Alxuraan sérieux. Assane sérieux nag. Ah
Nee na dawut, mi ngi fii.
Assane.
Ba pare naa ku mën a daw na daw, ku mën a tukki na tukki. Am ñu dellu si waat.
ñu delloo ci jeex na.
Non, Assane barki Alxuraan.
Léegi mi ngi Sénégal. Ci xibaar yi am mi ngi Sénégal.
Ah, normalement ñu ci réew mi. Waaw, mi ngi fee.
Fekk Alxuraan kay.
Joxe hélas.
Wala parce que bi mu koy jënd dañoo du may kenn de.
Ah.
Mais lii la ci jubloon ñu macc après jaare fa bàyyi. Ak même la lu may jeex.
Jeex na, joxe hélas. Baax na, joxe hélas.
Waaye léegi kon yóbbaale ko rek mooy ndax kon jar na mu yóbbaale njabootam.
Waaw, ak njaboot boo dee tukki dem vacances nga yóbbaale sa njaboot ñu dem vacances visite ji, lu wàññiwul dara.
City mooy lan?
Vacances laa visite ji.
Ok, ah, visite. Ok. Njóogu sëñ Basiiru de defe naa déggalaguñ ko dossier bu weesoo daal liñ ñu wax ni te dàmbo def naa dégg naa ko émission bu mujj bi mu ni photo yu ñaaw yi ñu defoon ci dossier kële, dossier Adji Sarr bi, mu ni sëriñ Basiiree ko defoon. Bu dul loolu daal man déggaluma ko dossier scandale buñ ko waxee. Léegi nag lu jar daw moom man ko gisuma ko, ndax ko da nga jàpp ni dafa génn rek tukki wala dafa ñàlle.
Loolu kañ dara gënu koo doon dossier. Loolu nga wax noonu dara gënu koo doon dossier.
Jëli photo def ci biir.
Loolu dossier la. Parce que xew-xew boobu dafa am ay nit ñu bari ñu ci ñàkk seen bakkan.
Waaw, dëgg la.
Te loolu bu fekkente ni lañ ko ca tuumaaloon am na, daf cee am part de responsabilité.
Waaw, ci li xewoon boobu procureur la woon.
Loolu kañ waaw, Loolu kañ lu jara ñàlli la.
Jar na ko.
Jar naa départ. Waaye li Assane njëkk a wax nag, man loolu xibaar boobu ba jusqu'à preuve du contraire boobu laay taxawagum.
Mooy mi ngi ci réew mi.
Parce que dama jàpp ni ñi génne xibaar bi fi mu jógee, man dama jàpp ni xam nga dafa am ñoo xamante ni bi dañu lay bëgg a wax vigilant wal ci li war a mën a am, ci lii di waaj a xew, ci lii di xew, ñu njëkkante ne am na. Pareen saa dañuy wax am na pour bañ mu am, pour ñëpp nekkaat seen kii, même kooku bu nekkaatoon, bu nekkoon ci xelam mu ne ah gars yi comme que activé nañ ne lii am na teemaa toog. Pareen saay loolu mën na am. Moo tax biñ ñee am na dem na ba ci yàgg ñu ne demut. Moo tax xibaar yi li la Assane wax loolu di wëndeelu.
Waaw.
Ndax dëgg la wala du dëgg, mën nañu daal, man daal jàppaguma ni, jàpp naa ni peut-être mën nañu utiliser loolu pour kii quoi.
Waaw, léegi aéroport général de Gaulle fu mu ne?
France.
Waaw, moom la journaliste bi bind ni gis nañ ko ci aéroport ba moom ak njabootam muy tukki yore kurus ci loxoom.
Indi na photo bi.
Waaw, xaar ma àggale. Léegi nee na mu ni bëggul jaar fi passager yi di jaar, waaye fi tubaab bi di jaar la dem jaari, ndax nee na bëggul ku ko gis. Loolu la ñu bind ñoom.
Mais gis na ko ba photo ko wala photo ko?
Waaw, léegi kéwaloo, léegi après Modou nga indi ko texte bi. Li waaw, li ñu bind rek, waaw, li ñu bind rek laa la wax.
Photo na ko wala photo ko?
Photo wu ko de, da ko séen rek xaj na.
Waaw, loolu daal la ñu bind.
Fii la nekk séen ko fa bind ko.
Loolu daal la ñu bind ñoom daal, nee nañu daal jaarul fa nit ñee jaar.
Waaw.
Kéwaloo xam nga ko Kéwaloo ak Xalaat TV ñoo génnee xabaar bi, maanaam ñoo ko bind.
Waaw. Waaw, Kéwoulo, waaw, Babacar Touré, waaw. Waaw, non, ñooñu moom wax dëgg fa Yàlla, la plupart luñ la wax lu bari lu dëgg lay doon.
Kéwaloo moom. Waaw, Kéwaloo ak kii moom ñoo ko.
Parce que lépp loo xamante ne bi wax nañ ko lu bari day nekk dëgg quoi. Mais xam nga prensaay dafa am situation yoo xam ne xaw.
Te gars yi bari fi maa ngi dégg ñu ni sëñ Bassirou mi ngi Paris.
Waaw.
Mi ngi
Léegi
Mi ngi Paris.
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 nag ñaar moo am. Parce que ñun li ñu ci soxlaal rek mooy parensaay yenn yi nga sol ci gant, comme que xibaar bi leeragut wóoragut, bañ a xuus ci benn côté. Léegi nag da ngay, mais du tere nga mën cee wax.
Jàngat ci, waaw.
Waaw, parce que mën nga cee wax bu amee.
Waaw.
Bu amee nag loolu dalay wan ne la mbir mi garaaw na lool.
Mbir mi.
Waaw,
Lu ko tee mu am lu ko téye.
parce que li tax mu garaaw lool mooy Sëriñ Bassirou Gueye moom nee naa la ci njëlbeen gi moom lañ tegoon pour mu aar gaay yi, muy question yaa xam ba mooy dellusiwaat.
Oui. Waaw.
Comprendre nga? Léegi nag
Waaw.
la mu tiim xam ko ba tax ñu ne ña ngay tas of nag mu départ, loolu lu garaaw la.
Waaw. Dégg naa la, dégg naa la.
Comprendre? Loolu lu garaaw la.
Jiite kër.
Jotuta xaar ka nga xam ni kii mooy ñëw pour ñu def passation de service, xam na ni lii bis bu ñu defee passation de service musiba mën naa am, kon la fa ne garaaw na.
Waaw.
Waaw.
Xam naa vacances la dem rek Alaaji.
Léegi nag loolu mooy li nga xamante ni léegi nag ñi nga xam ni dañu nekk fii, xam nga lii dafa sénégalais yi xam nga lu ñu ci war a jàngee. Sénégalais yi fi nekk son yi bu
Waaw.
di jàpp ci ñoo xamante ni bii tey ñi am yoon yëpp mën a ñu bari ñiy taxaw fi di opposé wu, ñu ci bari dañoo mënta daw rek moo tax ñu taxaw di opposé wu de. Buñ mënoon a daw daw nañ bu yàgg. Mansour Faye tànte wut ay yoon parax parax lu ne mu wax ko, damaa seet sama yaay ak damay def léegi lu ne mu def wax ko.
Ok. Waaw. Waaw.
Ah, ñu bari bu ñu mënoon a daw daw nañ de. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Donc nan ngay nekkee ab sénégalais bu normal gis ñii nga xamante ni bii tey ñi yoroon nguur ga daw nañ, ñi mën a daw ñëpp ñi ngi daw, ñi mënta daw ñi ngi wut pexe di xool fu ñu jaar.
Oui.
Léegi yow ñooñu bëgg laa gëmloo ay mbir, yow nga war koo gëm, di la bëgg a gëmloo ne ñoom biñ fi nekkoon ci njub lañ nekkoon. Xam nga lan mooy wane seen ak njubadi? Mooy daw yi. Bu doon ñi ngi ci njub lu ñuy daw.
Waaw, wax nga dëgg de.
Yow ñoo xamante ne bi dañ ne dañoo yoroon réew mi ci njub, amut kenn ku leen mën a reprocher dara, waaye ñu ñàkk nguur gi ñëpp yi daw.
Ñii di umra umra ji, ku nekk di wut pexe. Kii naan damay umra, ñii naan dañuy seet sama yaay, ñii naan ku ne daal di xool nooy def ba génn dëkk bi. Léegi yow ñooñu war ngaa mën a topp ci ñoom?
Ñu naan sama maam laay seet. Déedéet.
Ah,
Ñu naan sama maam laay seet.
loolu waroo topp ci ñoom. Jamonoy Ablaye Wade gis nañ fi bi fi Ablaye Wade daanoo, ñoom Macky Sall ñëw interdit gars yi ñu génn. Omar Sarr nuuroo fii Dagana nuqee Mauritanie. Yaa ngi dégg, jëlaat avion. Xam nga rëccoon na.
Alaaj loo xam ala xaasaroon fee.
Ah, Omar Sarr en tout cas daal Mauritanie la dem, jëlaat avion ñëw wàcc aéroport, duggee fii pour wan leen ne leen li ngeen tee dara doxu ci. Ah, xam nga.
Nuuroo fii nu xeefat.
Xam nga loolu mooy aw ma lu may daw, waaye su ma neexee yéen a ngi ne mënumaa génn, mais su ma neexee génn dëkk bi. Dem na Mauritanie jël avion ñëwaat duggaat ci dëkk bi.
Maanaam pour wan leen affaire daa Yàlla.
Nga woo Karim Wade mu bàyyi fële parce que jàpp na ni moom defut dara lu ñaaw ci dëkk bi, mu bàyyi lépp lu mu yoroon ñëwaat ci dëkk bi. Bii nag moom gars yi dañuy départ di wut pexe pour rëcc. Ah, ñii di jaar Guinée Bissau fu ne ñu fay fële, ana ñoom kii Doudou Ka ak ñooñu, ku ne di wut ay ruq pour daw.
Ana Dudu Ka?
Daw kii na. Guinée moom lañ wax ne Guinée Bissau la jaar, xaw ma fan la jaarati.
Dudu Ka dem na. Dudu dem na.
Ñoom ñëpp daal ku ci nekk am nga yoon boo xam ne ñii di jaar Guinée Bissau, ñii naan yoonu Gambie bi baax na, groupe WhatsApp lañ yor, nañ leen temps Gambie baax na, ñii naan Guinée Bissau bee gën a wóor, seen groupe WhatsApp lañ yor.
Ñu naan ba mi ngi mel comme cag-cag yi am groupe.
Waaw, déedéet, comme immigration clandestine.
Waaw, cag-cag yi noonu lay def naan yoonu fii baax na, fii baaxut, police yaa ngi porté fii.
Waaw, ci loolu lañ nekk nag fi mu toll nii. Yow fi mu toll nii tey say yor sa groupe WhatsApp ah di xool, gis nga fi mu toll nii immigration clandestine bu kii woon da ngay gis ministre bu yegg gaal.
Waaw, kon Duudu bu demee ba ak Duudu bu demee ba ak danaa ne non, mooy leen xam fii baax na.
Waaw, moytu leen fii ak fii, moytu leen fii, foofu am na ay check point, man fee fi ma ñëwee waaw.
Man fii laa jaar, dem naa fa 4 fan. Def naa fa 4 fan, mais yoon yi metti na.
Ci loolu lañ nekk pour génn dëkk bi. Ñooñu mën nga leen a wax ne mën nga leen a fee waxal ci réew mi.
Assane de nee na woon ñu xool keesu néew yi, wala yaa ko doon wax keesu néew yi,
Est-ce que Assane yokku ko ci? Parce que en tout cas war nañoo xool lu ne. Waaw, parce que war nañoo xool lu ne, billaay lépp lañ war a xool sooy.
keesu néew yeeg frigo yeeg. Mais sëñ Modou Kéemaan nee na dem na de, nee na ma nga Paris de.
Kan?
Ne sëñ Modou Kéemaan moo
Waaw,
Amar nee na ma nga foofa, Amar ma nga France, nee na sëñ Bassirou nga foofa.
dëggal xibaar bi de. Nee na ma nga fa.
ma nga France.
Waaw,
Loolu la wax de, Amar ko wax.
Voilà, kon boog léegi
vacances la, dafa dem vacances, dafa dem vacances
Nee na ma nga fa.
ma ne yow ñu jox la kii pour nga aar kii, affaire ba daanu na rek départ nga.
Alaaji, dana ñëw.
Loolu daal da lay wan ne la. Da lay wan ne la.
Nee na Duudu ma nga Maroc moom.
Waaw, duudoo nga Maroc.
Maroc, waaw, Maroc moom bari nañu fa ne.
Maroc kat ca Sénégal.
Waaye Alaaji, gars yi dañuy wax loolu, kon yoon yi baax na fii baax.
Non, yoon yi ba ci loolu la jëkk groupe WhatsApp la gars yi temps yi moom a diggal leen tuuti quoi, parce que départ am na. Guinée Bissau bi moom yoon woowu ñaan non, Guinée Bissau est-ce que wóor na?
Nag naa dugg nag Guinée Bissau.
Ndax non, dañ naan Guinée Bissau wóor parce que Embalo te mu delloo si la. Waaw.
Jërëjëf sëñ Modou Kéemaan, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tamit fan yi demoon na Gàmbi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom ci taxawaayam ci réew mi.
Yoonu suuf loolu tante daw.
Noonu sëñ Modou lu muy daw, sëñ Modou lu muy daw, sëñ Modou amul dossier, sëñ Modou deful dara,
Moom lu muy daw, lu muy daw, lu muy daw.
Loolu bëgg a daw de.
lu muy daw.
Sottiwul mu ñëwaat. Ah, daw rek.
Ah, Modou de ndaanaan la de. Keroog ba mu waxee lu mel la Ahmed waxoon la ne sëñ bi yaram wi tàngaa nag. Bi amee ne nañ ci nañ wat bi. Ahmed nañ wat bi.
Nu yàq yoon.
Waaw, ndax sëñ Modou Kéemaan nañ teg lépp nag ci dossier yi ci yow taabal ji. Waaw, noonu la de. Jërëjëf